Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen déglu vidéo bi ñu leen di gaaral ba noppi ñu ñëw ci faram-fàcce gi.
Waxtaan ak gouvernement bi, waxtaan ak gouvernement bi. Macky Sall, man Assane Ndiaye Sikulaay maay wax ak yow, maay wax ak yow. Dund bi seer na, dund bi seer na, askan waa ngi jooy, sa njaboot gaa ngi jooy. Macky Sall président, sa askan waa ngi jooy, Ndakaaru ngi jooy, Ndara ngi jooy, Kaolack ngi jooy, Touba ngi jooy, waa marché Louga ngi jooy. Man Assane Ndiaye Louga maay wax ak yow, nañ wàññi dund bi, ceeb bi seer na, ceeb. Ji Macky Sall samp bi Yàlla la, sunu jiitu réew mi di Alaaji Macky Sall, sunu samp bi, samp bi Yàlla la, na ko ñëpp na jàkk te ñaanal ko Yàlla. Sunu président bi di Alaaji Macky Sall, Yàlla ko fi samp, samp bi Yàlla la, samp bi Yàlla nañ ko bàyyi ak Yàlla, samp bi Yàlla nañ ko bàyyi ak Yàlla, nañ ko bàyyi Yàlla. Alaaji Macky Sall mi Yàlla ko fi samp, nañ ko bàyyi ak Yàlla. Nañ na ko jàkk sun ñaari bët te di ko ñaanal Yàlla, te di ko ñaanal Yàlla, te di ko ñaanal Yàlla. Mook soxnaam si nañ leen ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla barkeeli mbiram. Lewet na, am na jàmm, am na tawféex, am na dal. Lewet na, am na jàmm, am na tawféex, am na dal. Liggéeyam baa ngi saw.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Kooku ngeen gis muy wax, nee na Assane Ndiaye Zikrullah la tudd. Mu am ñaari wax yu mu wax yoo xam ne yi seen diggante ñoom ñaar su matee ay weer it ca lay yem, matuli at. Bu jëkk bi mu wax ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la réew mi jànkoonteel, nga xam ni kenn nattablew ko ci ceeb bu cher ak diw gu cher ak leneen ak leneen ak leneen. Te jooja jamono ba mu defee vidéo bu jëkk bi, bari na woos ñoo xam ne ñii vidéo bi dugg na ci seen xol ndax dëggu gu mu dëggu ak feeñ gu mu feeñ ci bitu bëtu nit ñi, nga xam ni kenn ku ne ci ñun jëloon nga kàddu gi def ko muy sa kàddu, muy Assane Ndiaye daal sa gémmiñ la waxee. Assane Ndiaye moomu moo toog ba mu neex ko mu génn Assane Ndiaye Zikrullah nekk Assane Ndiaye fenkat. Ngeen baal ma baat bi, comme respecté wul nit ñi mëne su ko respecté. Assane Ndiaye fenkat mooy lan? Yaa ne yoon yi baax nañ, tëj nañu robinet yi, nangam nangam nangam. Loolu ay fen la ci mag mu soqi ku bijjaaw. Am na sax beneen vidéo bu ma seen nee naay ma nga cay attaqué Ousmane Sonko. Kon kii waxuma la maanaam weddi waxi daawam ya, waaye dafa mujj moom itam bëgg a soppaliku mercenaire, mooy ya nga xam ni moom la doon wax te muy dëgg. Ñu gis ne dëgg jooja dëgg gu saf la, ñu ne kii nañ ko jël ginnaaw bi ñu ko sopparñee def ko golo, nañ ko jëlit nag bu ñu yem foofu di ko jëfandikoo contre suñuy ennemi. Léegi kay la nga ñu doon wax ci lu bon, kaay waxal ñu ko koo xam ni kii moom daf noo fitnaal, mag muy fen. Maa ngi gis sax ma profité ci waxaale ko. Léeg-léeg nga gis waaju dëkk ci Fuuta wala waaju dëkk Matam ci Fuuta bien sûr, wala ku dëkk Cees ñu naan nitu Cees, nitu Matam, nangam nangam. Nit ñi kenn ku ne ak na nga mel. En tout cas Cees moom ga nga judd ba ma juddoo yaroo fa moom màgge fa moom, ñama fa xam jom laa mës a xam ci ñoom, jom laa mës a xam ci ñoom ci anam bu nekk nag. Domaine boo dugg da nga fa fekk ñoo xam ne ñii dañoo exceller, dañoo exceller, dañoo àgg ca njambaxtalu mbaax. Loolu may wax nag dama koy tàmbalee ci Alaaji Malik mi nga xam ne moom Cees ci xolu Cees la nekkoon, Tiwaawan Ku ne xam ne ci cosaan moom Cees la bokk. Thiénaba, Alaaji Ëmën Njëgën ak ñeneen ak ñoo xam ne ñii sax nekkuñ ci diine ji. Kon foofu laay yem ci wax jooju. Nit daal dee su ko askane la dëkk ba mu dëkk, danga koy askane la jikko jëmu jikko woo. Kii ngeen seen nii nag, li ci garaaw mooy ñii ñuy wone di leen may buzz, di leen wesaare. Nañ ko wesaare wesaare win boo xam ne bii dañuy tax suñuy doom xam ni façon nit ñi ay mbaam yu ñu amal affaire lañ, waaye duñu ay gor, duñuy garmi. Xaw kon nga ne sax génn nañu lislaam, parce que façon weddi sa bopp bi, loolu képp ku koy def dañuy tiit sax ci ne yow tey ji Yàlla boo xëy weddi diine lislaam ndax intérêt. Parce que bii façon moom fi la bët yem, loo xam ne matul ay weer nga ne baaxul, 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 lim li ci bon lépp te ñépp xam ko. Nga xëy benn bés dal ne loolu ma doon wax ci nu baaxul, dara bonu ci, lépp baax na. Kii façon ku àndoon ak moom ci xarib lislaam mu njuuy la. Mbokk yi, lii daal war nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax kii mel na ne moom amuli doom, amuli soxna, amuli mbokk. Dafa mel na koo xam ni kii ab jubbu boppam lay demee, faalewul kenn, soxlawul kenn lu dul ku koy duyal ay poosam. Ndax su doon dana sédd ay doomam ñuy dem ci seeni nawle, ñu leen koy kekkantoo seen baay li mu fi jot a def. Bu doon dafa am ay soxna ñuy dem ci seeni nawle, ñu naan leen seen jëkkër ji li mu fi jot a def. Bu amoon ni mbokk dana xam ne li mu def dara rafetu ci, kon sóoraalewul kenn ku dul jubbu boppam. Waaye nag ndokk ba nga xamee ne réew mi bu amee ay dofit am nay nit. Bu ko defee mbir maa ngi noonu, ñu yemale ko fi, daañ ci dellusiwaat parce que yeneen dana fi xew, yeneen dana fi xew fii ak booba. Da ngeen fi gis façon bu leen jaaxal, da ngeen fi gis façon bu leen jaaxal, parce que nit ñi ñoo dul daanaka ay rabu àll ngay amal affaire. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.